Lu ëpp 40,000 soxna ñoo faat ay ëmb atum 2024, lu ëpp 200 viol atum 2023, bu ñu sukkandikoo ci benn jàngat boo xamante ne Association des juristes sénégalaises defal nañu ko. Abdourahmane Diallo.
Ci atum 2024, Sénégal, lu toll ak 34 079 jigéen yu wonn lor dal nañu yàq seeni ëmb, di ab chiffre bi nga xam ni Association des juristes sénégalaises moo ko daal di yëg fësal. Bu ñu sukkandikoo ci seeni chiffre, 100 boo jël 25 jigéen teg nañ leen loxo ci atum 2021 ngir mbiru yàq biir. 100 boo jël 22 lu jëm ci wàllum wasin ba pare faat seen doom. 100 boo jël 2 ñi nga xam ni dañuy doon yàq seen biir ba pare nëbbatu. Ci loolu sax, ci 37 prison yu ne ci Sénégal, 14 yi tëj nañ fa ay jigéen yi nga xam ni dañ leen di toppee faat bakkan. Lu wuteek yàqum biir, jigéen ñi tamit ñu ngi jànkonteel ay jafe-jafe yu mel ni siif. Ci loolu, 267 dossier viol ci atum 2021, 333 ci atum 2022, 252 jigéen yu ñu siif ci atum 2023. Ñu jàpp ni nag ñi nga xam ni ñoom la ñuy siif, boo xoolee seen at mu ngi tàmbale ci 2 at ba ci 30 at.
3 simili ñoo bootu ci 9 waxtu ca Ubaji nekk ca Kédougou.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Fu mu toll nii ñu ngi ci 11 nit yoo xamante ne ñàkk nañ seen bakkan ci yoonu màggal gi. Lamp Fall mi tax nag ba dépannage gratuit am ne dawalkatu oto yi ak dawalkatu moto yi dañ war a xoolaat bu baax a baax ni ñuy doubler ak vitesse yu ñuy daw. Lamp Fall ci màggalub Tuuba bi waxtaan nag Papa Bala Gueye.
Li ñuy njëkk a def mooy jaale ñi nga xamee ni ñoom la ñoo ci ñàkk seen bat. Ab juróom-ñeent nag moo am ci accident bi, ci des du accident. Mais li ci ëpp solo mooy sensibilisation bi nga xamee ni ren ni mu egg fii, le ministre El Malick def ko, jël ko lépp loo xam ni moom mooy favorisme, ànd ci directeur. Ñu remarqué ci nag ay constat yu bëri yoo xam ni mooy indi accident yi, mais li ci ëpp mooy yàkkamti. Loolu yëpp li ko indi mooy excès de vitesse. Décès yu bëri yi nga xam ne ñoo am ci accident yi, soo ko gisee ak yàkkamti la ak ñàkk respecté code de la route. Ñu xam ni xëy na su soobee Yàlla den ci wit ay mesures yi nga xamee ni mooy mesures yi di sévère. Di remercier nag la sapeur pompier, di remercier la gendarmerie nationale et la police, di remercier tous les ouvriers yi nga xamee ni ñu ngi poursuivre initiative bi te di ko def defin bu rafet, muy Revas, muy Alima 2S, muy association des mécaniciens, muy waa Mbàkke yi nga xamee ni groupement Mbàkke yi, groupement Touba yi, di gën a ñaax ci sensibilisation bi, ndaxte ñëw am na mais wàññeeku am na. Nañu def nànk, nañu dal, nañu respecter code de la route, nañu bàyyi ligne discontinue yi ñuy doubler, parce que en général depuis démb ba léegi loolu dama koy gis seet toppatoowuñu ligne, toppatoowuñu dara, ñoom lañ génn dem rek. Di ñaax tamit borom moto yi, ni nga xamee ni moom la ñu ñëwee bërki démb, c'est bon, nañu topp voie boobu, ndaxte moto soo ko yoree da ngay am ligne. En ce moment nii ci groupement yi nga xamee ne ñun moom la ñu àndal nii, maa ngi ci 24 personnes. 24 personnes yi ñu ngi leen, ñu ci bëri ñu ngi leen recensé ci autoroute Ila Touba bi. Waaw, ñu ngi leen recensé ci autoroute Touba bi ak Diamniadio.
Directeur bu OFOR ne ci diir bu yàggul dara Touba du amati jafe-jafe ndox. Rafetlu na bu baax a baax nag ni l'armée bi jàppee ci yëf yi ba askan wi mën a jot ci camion citerne yi. Ñu teewlu Xamat Ndiaye, directeur bu OFOR, ak Serigne Saliou Seck.
Engagement yi ñu jëloon devant la commission d'organisation, biñ ko xaymaa, on est à 96 %. Lan lañ engagé woon vis-à-vis de ñoom? Benn mooy forage yi nekk Touba yëpp fonctionnel. Loolu ñu ngi sant suñu borom. Ci 42 forage yi fi nekk, 41 forage yëpp ñu ngi dox. FKB rek moo ci dox. Beneen engagement bi ñu jëloon ci ñoom, ñu ne dinañ mobiliser 135 camions citernes pour que population fu amul ndox, camion citerne yi mën leen yóbbul ndox ci quartier yi mel ni Ndindi, Daaru Tanzil, Daaru Xudoos, Héliport, Ndaamaatu, donc Janatu, foofu yëpp ñu yóbbu fa ay camion citerne. Soo demee foofu di nga gis camion citerne yi ñu ngi circuler di jox population yi, di jox population yi. Lañ engagé woon ak ñoom aussi mooy ne dinañ mettre à la disposition de la mairie ay extension de réseau. Loolu aussi def nañ ko. Lañ engagé woon mooy aussi Touba problème am problème de stockage la. Sept châteaux d'eau sol na woon nañ leen bañ fees, ndax damay waxee solo nañu parce que màggal bi fi mu nekk ne ñu ngi si yor yor bi presque jeex na, déversé nañ ko ci réseau bi. Defoon six réservoirs de 6000 mètres cubes, déversé nañ ko réseau bi. Mais voilà, donc population Touba, organisation bi moo mel noonu, parce que tey suñ jëlee Touba, c'est entre 1,5 million et 2 millions d'habitants, moom mooy alimenté 42 forages yooyu.
Catholique yi ñu ngi waajal seen pèlerinage, suba lay tàmbali. Fu mu toll nii, lu ëpp 300 ujaaj ñu ngi waajal nara dem ëllëg 24 ba le 15 septembre. Tey amal nañ waxtaan bu yaa ngir ñu jox leen nag digal yu mujj yi. Comité interdiocésain national des pèlerinages catholiques, ñoom nag nee nañ fu mu toll nii lépp antu na. Salimata Aw.
Je rappelle qu'avant d'entrer dans l'avion, on sera là. Celui qui ne maîtrise pas le refrain n'entre pas dans l'avion. Vous êtes d'accord?
Mu nar a nekk 21 fan yoo xamante ni dañ ko ñaan ci bërëb yu sell ya. 150 pèlerin ñoo nar a dem def voyage bi. Bu ñu sukkandikoo ci abbé Théodore Mendy, ni lépp yemb na.
Ñu koy doore di gërëm, gërëm gu amul àpp, suñu njiitu réew ak ñépp ñi mu bokkal liggéey bi. Monseigneur nee na ci waxtu wi muy jokkoo ak ñun, gëm na ni lépp mët na, lépp sotti na, te mu ngi dalal képp ku nekk ci ñun ci lépp li nga xam ni waroon nañu ko def, ndaxte def nañu ko pour ñu mën a tukki ak jàmm.
Ci at bi nag tombeek 60 atu yi nga xamante ni seen pekk mi ngi koy dund, pèlerinage bi nara aajowu ci juróom benn dëkk.
Dinañu ko dooree ca Rome, dinañu fa daje ak suñu baay bu sell bi, Pape François. Suñu jógee Rome, dinañu dem Terre Sainte, ca bërëb yu sell ya. Dinañu dem itam Bethléem ca Palestine. Suñuy tànk dinañu yóbbu ca Lourdes, ca Saint-Jacques de Compostelle en Espagne, ca Fatima au Portugal. Te loolu lépp mu ngi am dalee ko le 24 août ba le 15 septembre.
Ci tukkik ngëm-ngëm bi mooy ñaareelu yoonam, meeru Grand Dakar di Jean-Baptiste Diouf ni daje bi dafa am solo ndax dinañ xam bu baax fu ñuy teg seen tànk balaa ñuy dem.
Ñun nag jàmm ak salaam la ñuy ñaan. Dañ koy ñaanal suñuy njaboot, ñaanal ko réew mi, parce que soxla nañu jàmm, te thème pèlerinage bi sax jàmm la, jàmm rek la ñuy wuti. Dinañ ko ñaan itam pour Afrique, suñu dëkk yi ñu wër, di ko ñaan itam pour àdduna si yëpp.
Thème ko ren bi nag lépp ñu tënk ko ci jàmm. Ku si nekk génne na 3 100 000, mu nekk njëg goo xamante ni nguurub Sénégal jàpp na ci bu baax, wante itam ak yeneen partenaire ba lii mën a yemb.
Pèlerin de la paix, pèlerin de la
Fu mu toll nii nag, fleuve Sénégal mu ngi waaj a débordé, mu ngi toll ci 9,63 mètres fa la tolloon tey ci suba booru midi, mu yéeg ba ci 9,66. Fu mu toll nii nag, 34 centimètres rek moo des nag ñu egg ci cote d'alerte bi. Bu ñu sukkandikoo ci waa ministère de l'hydraulique et de l'assainissement, ñuy ñaax askan wi ñi nga xam ne ñoom ñoo jege boobule dex ñu jël seeni matuwaay. Ñu teewlu Bakary Fati, moom moo jiite lépp lu jël ci yorin ak planifié lépp lu jëm ci ndox ca ministère hydraulique ak assainissement ak Idiso.
Ba midi, niveau bi mu ngi woon 9 mètres 66 à la station hydrologique de Bakel, mais à 17 heures niveau bi yéeg na ba 9 mètres 71, alors que pour que ñu mën a atteindre cote d'alerte bi, il nous faut 10 mètres. Donc 29 centimètres donc moo dox diggante niveau bi à 17 heures ak cote d'alerte. Donc bu ñu demee ba station de Kidira, c'est la même évolution qui est constatée. À midi ñuy woon 9 mètres 50, 17 heures bi niveau dem na ba 9 mètres 58, alors que cote d'alerte bi pour station bi tamit 10 mètres la. Lu dox diggante niveau du fleuve actuellement que atteinte de cote d'alerte bi mooy 42 centimètres. Bu ñu demee ci station hydrologique de Matam sur le fleuve Sénégal toujours, niveau bi mu ngi woon 7 mètres 61 à midi, donc mu yéeg à 17 heures ba 9 mètres 65, donc 4 centimètres moo ci yokku. Donc lu ñuy laaj population bu dekk dëkk ci vallée du fleuve ak delta du fleuve Sénégal mooy ñu vraiment bàyyi xel ci onde de crue bu nekk di romb fu ñu toll nii, muy mu ngi romb, ñu bàyyi ci xel pour ñu mën a bàyyi xel vraiment passage u onde de crue bi nga xamante ne bon, bu demee ba atteindre cote d'alerte, mun nañu commencer di constater ay débordement par endroit. Débordement, donc cote d'alerte bi nekkul ni buñ ko atteindre rek inondation la. Donc mooy niveau à partir de quel dex bi day commencer di génn di dugg ci tool yi wala ci yenn kër yi nga xamante ne jege nañ fleuve bi.
Ndax dina taw am déet? Abdoulaye Diouf nekk ci ANACIM, bokk ci ñi koy saytu, nee na dalee ko tey ba suba samedi, yëf yi nag dina xaw a taw bi dina wàññeeku bu baax a baax, seen tooguñu ndox. Waaye nag nee na dënn bi ci booru Sikicoor ak yooyu, dënn bi dinañ ko fa nemmeeku bu baax a baax. Ay booru Matam itam am na ay dënn ak ay ngelaw bu fort boo xamante ne ñu ngi ko fay xaarandi Matam ak Kédougou tey ci guddi. Abdoulaye Diouf, prévisionniste ci ANACIM, ak Idrissa El Walid Sow.
Tey ajjuma si ngoon si jàpp samedi si suba si, daanaka jaww gi dafay daal di teg tekkaaral, xaar ñu taw si gox yi nga xam ne ni ñoom ñoo nekk si digg dëkk bi jàpp si bët gànnaaru dëkk bi. Waaye nag am na ay taw quand même yi ngi xaar si gox-goxaan yu ni nga xam ne ni ñoom ñoo nekk booru Ziguinchor. Waaye tamit am na benn niir bu mag bi nga xam ne nii dafa nekk ay taw yu ànd ak ay ngelaw yi nga xam ne nii dafa nekk ca Mali. Yooyee niir war nañoo laal Sénégal si gox yi nga xam ne ñoom ñoo nekk si penku, daanaka ak si Matam bi jàpp ba côté Kédougou. Waaye nag xaaruñu taw yu am doole, waaye dina ànd ak ngelaw. Léegi bu ñu demee nag suba si bésum samedi bi, ñu ngi xaar quand même ay taw si gox yi nga xam ne ñoom ñoo nekk si penku bi, waaye tamit gox yi nga xam ne ni ñoom ñoo nekk si digg dëkk bi, surtout ñi nga xam ne ni ñoom ñoo nekk côté Kaffrine jàpp côté Kaolack, ak gox yi nga xam ne ni aussi ñoom ñoo nekk ca bët Saalum fële ca Casamance.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Bërëbu fajukaay ak lycée boo xamante ne méngoo na ak jamono, moom la waa Marsassoum, Sansamba, Bemet ak Jiba Buyu ci Diassine di laaj. Luñ leneen luñ fa nemeeku foofee ca Sédhiou mooy wàllub kaaraange bi des na bu baax a baax. Te nag ñu ngi amaloon benn ndaje ak préfet bu département bu Sédhiou, Modou Gueye lay wuyoo, waxtaan ak askan ba fay yeewoo, Bakary Konté.
Après Pakao ak Boudjé, préfet bu département bu Sédhiou Modou Gueye moom nag dem na ci diwaanu Diassy. Mu nekk occasion ci population yi nekk fii ci diwaanu Marsassoum pour réclamer benn centre de santé. Lu ñu bëgg nag, ñi daal di ériger seen poste de santé def ko centre de santé, ndaxte population bi bëri nañu lool. Ñu bëgg tamit ñi tabax lycée bu Marsassoum. Seeni Mandian mooy maire bu Marsassoum.
Marsassoum aujourd'hui mérite d'avoir.
Population bi dépassé na 70 000 habitants. Beneen point boo xamante ne waxtaan nañu ko, problème lycée bu Marsassoum. Foofu nag ñëpp xam nañu am na ay erreur yoo xamante def nañ ko, wante nguur gi def na ay jéego ba tabax fi benn bloc administratif. Ñun nag di mairie bi indi nañu ndox ci site bi. Lu des rek mooy jublu ci tabax bi, xool niñ ko war a defee ci ni ma gën a gaawee.
Commencer les travaux.
Préfet bu département bu Sédhiou Modou Gueye moom nag mu ne dinañ jël en charge doléance askan bi.
Bu amee centre de santé bu répondre aux normes, je pense que loolu aussi dana faciliter les populations qui sont aux environs ñu mën a fréquenter le centre de santé avec toutes les conditions et les commodités requises. Maintenant également, il y a le lycée de Marsassoum. Je pense que lycée bi yàgg na, mais jusqu'à présent élèves yi demuñu fa pour dem defi cours fa wala jàngi fa. Donc il va falloir ñu xool di xam naa fii quelques jours dinaa fi ñëwaat, incha Allah, ñu def benn visite.
Ak position géographique am, Marsassoum mérité na am benn brigade bu gendarmerie.
Au départ amuñu woon ay locaux pour def leen fa. À un moment donné, le maire moo ñu accompagner pour que ñu mën faa def benn poste au départ. Maintenant waa commune Marsassoum nee ñoom brigade lañ bëgg, et je pense que locaux yi nga xam si moo nekkoon case des tout-petits, je pense que ñu ngi koy defaraat te travaux yi mi ngi avancé bu baax.
Ndaje bi nag mat na 10 waxtu. Population yi nag nekk fii ci diwaan Marsassoum di xaar tam ñi daal di jël en charge seeni doléance. Bakary Konté, Sédhiou, rajo Futurs Médias.
Jamono ji campus social bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru dañ ka tëj. Njabootu étudiant yi nga xam ne ñoo fekk baax ca Kaolack ñaawlu li ni mel, ndaxte nee nañ mesures yu mel noonu buñ koy jël dañ war a xalaat ñi nga xamante ne dëkkuñu Ndakaaru. Ñu teewlu Youssoufa Ndaw, moom moo yore seen kàddu, mbootaayu parents d'élèves ak étudiants yu Kaolack. Ñu teewlu kaak Fatou Mbow.
Yëgal ministre bi de l'enseignement supérieur que am na luy xew université Cheikh Anta Diop de Dakar, ma yaakaar ne yëgu ko, parce que autorité ya fa nekk dañu jël décision tëj campus social bi alors que le campus pédagogique est encore ouvert.
Loolu indi ay problème ci xale yi, parce que suñu tëjee campus bi te ñoom ñu war a continuer di jàng, mais quand même dëkkuñu Dakar, am na ñoo xam ne dëkkuñu Dakar, fan la ñuy nekk? Quand même am na loo xam ni kenn mënu ko wax. Da ngay tëj campus pédagogique bi d'abord et ensuite nga tëj campus social bi, ñu xam ne jànguñ, ñu tëj campus social bi, ne leen dem leen ba campus pédagogique bi ubbiwaat. Vraiment, ça pose problème. Moo tax ma ni sortie, c'est pour cela que j'interpelle le ministre de l'Enseignement supérieur pour dire que vraiment cette décision surprend tout le monde, parce que vraiment c'est pas une bonne chose que bu fekkee yëg na décision bi autorité yi.
Ligue des champions africaine.
Teungueth FC, champion en titre bu Sénégal, di jouer Stade d'Abidjan pour match retour bi. Rufisquois yi nag, xam ngeen ko, dañoo témboo woon ak Stade d'Abidjan foofee ca Côte d'Ivoire, ku nekk dugaloon sa moroom benn bal. Match retour bi suba la foofee ca Stade Lat Dior bu Thiès bu 17h jotee. Équipe bi nag liggéey bu baax a baax ci défense bi ngir mën a contrer Ivoirien yi nga xam ni am nañ attaque bu baax, buñ sukkandikoo ci Sidath Sarr, coach bu Teungueth FC, ak Soda Thiam.
Waaw, ñu ngi waajal depuis ñu jógee Abidjan lundi ba léegi, ñu ngi Thiès nii actuellement di préparer match suba bi. Mu nekk match bu am importance ci ñun parce que match bu capital la, donc moo ñu mën a yóbbu si deuxième tour yi. Donc vraiment depuis boobu ba léegi nag ñu ngi koy waajal. Xam nañ aussi manquement yi parce que bi ñu dem jéeg ñoom aller bi, xamuñu, amuñu dara benn idée si ñoom, mais nii match aller bi permettre nañu ñu xam adversaire bi. Adversaire bu baax la, bu am ay disposition tactique, technique, individuelle même je dis, mais vraiment waajal nañ ko te am naa yaakaar ne incha Allah suba dinañ taxaw ñoom, dafa ñoom match boobu mu ci ay. Waaw, adversaire bi, comme ni ñu ko waxee rek, waaw, xam nañ leen parce que jot nañoo d'abord amoon nañ idée si ñoom, mais soo joué ñoom da ngay gis ay affaires yoo xam ne ay atout la quoi, te ci ñoom am nañ ko parce que bu xarañ nañ trop ci kaw sur le plan offensif. Mais ñun tamit semaine bi liggéey nañ lu bëree bëree bëri si aspect yooyu pour bu nee na contrer d'abord, jéem a sàmm suñu avantage, parce que tey avantage bi ñu am mooy ñu ñoo nekk en avance si ñoom. Loolu aussi ay ati acquis la si ñun, moom la ñu jéem a sauvegarder actuellement nii, ci la ñu liggéey pour waajal ko. Li ñu mën a wax daal mooy ñun dinañ def suñu kéemtulaay kàttan pour au moins assurer la qualification, te soobee Yàlla dinañ ci ñu ngi ciy liggéey pour mën a assurer cette.
Lale ci 1-0. Dirigeant, supporter ak ancien yu club bi mobilisé wu ngir yóbbu club bi mu am ndam foofee ca Stade Lat Dior bu Thiès. Ñu teewlu ci reportage Idriss El Walid Sow.
Ngir mën a jàll ci second tour préliminaire Coupe CAF yile, faw rek mu jël ndam ci bile match diggantem ak Sierra Leone. Loole nag di kadduk directeur technique bu Jaraaf, Cheikh Sidi Ba.
Préparation bi, comme ni ñu tam préparé suñu match yëpp yu daaw ak yu avant daaw ak yu ren yëpp, je pense que noonu lañ koy préparé. Amul benn changement majeur boo xam ne mu def nañ ko si. On se prépare comme normalement, comme tous les autres matchs. Je pense que tey jii nii y a un travail à terminer, un travail qu'on a commencé, mooy match aller bu ñu joué dimanche en Sierra Leone, ñu gagné ko 1-0. Donc tey jii nii il faut terminer le travail, faire un meilleur résultat que ça, mooy gagné waat encore pour pouvoir.
Gannaaw nag bile entraînement, joueurs yi fi mu nekk nii pare nañu ngir jàkkaarloo ak bile équipe.
Si, bien sûr, nous sommes le Jaraaf et on a déjà passé woon nañ fii cap boo xamante ni c'était match de poule woon, maa ngi dedans, demoon nañ ba quart de finale. Ah, pare nañ daal franchement.
Ci tribune bi, 10 si ñoo xam ne seen xam-xam màcc na ci wàllum tàggat yaram mbaa sax ay conseillers ñëw nañ seetaan bile entraînement. Mbay Mbeng di ancien joueur bu Jaraaf.
Waaw, ñu ngi koy waajal bu baax, di ci am yaakaar bu baax aussi, kàttanu Yàlla, di ñaan Yàlla am ci ndam. Waaw, lépp yemb na ba mu des nii match bi dimanche la. Mais fi mu nekk nii liggéey nañ fi liggéey boo xam ne bii jàpp nañ ni buñ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ba dimanche, mën nañu yaakaar ni Yàlla nañu defal.
Taw nag seen ndam foofa ci réew Sierra Leone, club Medina bi bëgg na amaat beneen ndam fi nga xam ne moom moo di stade Lat Dior bu Thiès.
Idriss El Walid Sow, match boobu kon dimanche le. Football ca bitim réew, Ligue 1, deuxième journée, PSG dóor dóor yu métti Montpellier, 6-0 la ko dóor. Suba ci samedi bi, Ligue 1 day wéy ak Olympique Lyonnais bi joué ak Monaco, Lille Angers, Saint-Étienne di joué ak Le Havre. Première Ligue itam dañuy wéyal seen deuxième journée, Brighton Manchester United bu 11h30 jotee, Manchester City di jouer ak Ipswich Town bu 14h jotee, Tottenham Everton 14h, Aston Villa Arsenal bu 16h30 jotee. Liga itam ñi ngi doon jouer tey ci aljuma ji, Celta Vigo moo doon jouer ak Valence, door ko 3-1. Jàpp leen nag Séville mooy jouer jamono ji ak Villarreal, ku nekk dugal sa moroom benn bal. Séville mi nga xam ni wala Villarreal mi nga xam ni kon Pape Gueye Mi ngi fa, mi ngi sax ci terrain bi kon nekk partant ci match bi. Suba le Barcelone di jouer ak Athletic Bilbao, bu 17h jotee lay doon. Bundesliga, Bayer Leverkusen ni mu nekkee woon daaw nag la nar a wéyalee ren, di gagné ci temps additionnel bi. Borussia Mönchengladbach la doon jouer tey, dañoo témb woon 2-2 ba ci temps additionnel yi Bayer Leverkusen mujj am penalty, gagné match bi kon ci temps additionnel yi. Jàpp leen ni suba ci samedi bi Bundesliga day wéy ak première journée bi ba tey. Leipzig di jouer ak Bochum, bu 13h30 jotee lay doon. Borussia Dortmund ak Francfort bu 16h30 jotee. Ñu jeexalee ko ak basketball, demi-finale tournoi préqualification mondial 2026. Gaynde Sénégal, xam ngeen ko, ñi ngi ci demi-finale yi. Suba la ñu joué seen match ak Rwanda. Rwanda bu Cheikh Sarr, bu 18h jotee lay doon. Waaye laata loolu, Angleterre day joué ak Hongrie ci demi-finale yi, bu 15h jotee lay doon. Jean Paul Ndour.